Ñu weesu di àllarba, dañ doon amal ab taxawaayu ñaxtu ca Place de la Nation, ñu gën ko xam ci Obélisque. Taxawaayu ñaxtu boobule, waa Yewwi ak waa Wallu ñoo ko wote woon. Mu yëkkati fa ay kàddu yoo xam ne en tout cas nit ñi biñ ko déggee itam bëri woon na sax polémique bu mu jur laataa même ñu koy woolu. Ba bët setee nag, mu war na ñëw fii ci mu waroon na en tout cas def ay sorteeg yooyu noonu. Ci ngoon gi nag ci lañ yëg ne woolu nañ ko ca cybersécurité. Cybersécurité nag, bañ ko fa woowee, ginnaaw ba ca lañ ko daal di déglu, daal di koy téye, muy arrestation xam def nañ ko, maanaam garde à vue. Biñ paree ci garde à vue bi nag, bi bët setee, mu jàkkaarloog ate ñi nga xam ne ñoo ko doon déglu, muy le doyen des juges. Biñ ko dégloo ba noppi, ñu daal di koy yóbbu ci kaso gi, moom Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké, di ko toppee offense au chef de l'État, diffusion de fausses nouvelles ak diffamation, muy yoo xam ne nag article 254 moo koy tere. Ñu bari sax dañuy wax ne offense au chef de l'État article 80, mais du article 80, article 254 la. Ci xëy na Pam Ndiaye dina si mën a ñëw bu baax a baax. Voilà.
Alors yow mi nga xam ne yaa numéro 2 foofu noonu, yaa topp ci ki nga xamante ne mooy Cheikh Abdou Bara, depuis arrestation mi, ban taxawaay nga nar a am ngir mën a xeex li nga xam ne mooy teg loxo bu ñu ko teg loxo?
Waaw, xam nga teg loxo gi moom dafa am ñaari ko sabab. Bi si njëkk bokk na ci ñi ko teg loxo, yéene guñ am ci yéene gañe Touba, ndax depuis Macky Sall toog fi diggante 2012 ba fi may waxee nii, mos a gañe Touba, wala benn yoon la ko mën a gañe, muy élection législative 2012 yi. Kon bu ñëwee mu ay élection jaar fi jaaraat fi, muy continuer di perte Touba. Élection locale yi jàll moo ci mujj, coalition Yewwi Askan Wi gañe Touba. Élection bii ñu jëm si, Yewwi ak Wallu def coalition. Loolu bokk na ci li motivé arrestation Cheikh Abdou Bara Dolly bi. Ñun nag ñaar lañ ciy wax rek. Bi ci njëkk mooy di ñaawlu kàddu yi, ndax lu ñaaw moom lu ñaaw la, kenn mënu ko rafetlu. Te ñun nit ñu yare, ku ñu xam-xam ne duñ ay saaga wala lu ñaaw, duñ ci ànd tey, duñ ci ànd ëllëg, ndax suñu éducation mayuñu ko. Mais bu kenn gëmloo Sénégal yi ne Cheikh Abdou dañ ko jàpp ngir saaga gum saaga président Macky Sall, man gëwuma loolu.
Luñ ko jàppee?
Waaw, bu kenn gëmloo ne Cheikh Abdou dañ ko jàpp ngir wax ju ñaaw ju mu wax Macky Sall, man damaa gëm dañ ko jàpp ngir adversaire politique la boo xamante ni menace la pour ñoom. Ndax bu doon saaga ak saaga, barki démb ku ci nekk gis na président Macky Sall dem na France, ki dàq saaga ci àdduna bi ba saaga da man ba ma dalee déglu saaga ba léegi mosuma déglu saaga wu ñaaw wi ko kim recevoir barki démb saaga Macky Sall, mosuma gis saaga wu ñaaw yi noonu.
Est-ce que xamoon na ni kooku da koy saaga? Peut-être que aussi mën na ñëw ci protocole am rek, ñëw na ko photo kii ku sa su ndax na ko yow la kan, mu ne ko kii sa souteneur la.
Soxna Khady, kenn du Soxna Khady, am na ci loo xam ne Waaw, donte journaliste nga, mais am na ci loo xam ne bul ci dugg, ndax adduna bi avancé na avancé boo xamante ni même bu ko recevoir mu xam ne kii protocole bi baaxul, du xëyaat suba defaat ak moom live.
Ça veut dire que moo xamu ko woon. même su fekkee du ma ko défendre.
Bu juumee benn, mënut a juumaat ñaareel bi. Kon jàpp naa loolu ci tayef la ko def. Kon jàpput Cheikh Abdou ngir da koy wax wax ju ñaaw. Ku ci nekk xam na Souleymane Jules Diop lan la doon représenté ci àdduna bi, lan la defoon Canada métier, doon saaga kilifa diine yi. Bi mu ñëwee lan la ko nommé, ak ñeneen ak ñeneen. Mën naa leen limal ay saagakat. Bi élection présidentielle yi jeexee, Birima Ndiaye bi mu génnee lan la wax? Président Macky Sall moom affecté woon ci réseaux sociaux yi pour mooy saaga. Barki démb kooku ñu naan Ahmed Suzanne Camara lan la wax? Ne dañoo war a rey président Ousmane Sonko. Est-ce que dégg nga yoon teg ci loxo? Man nag yaakaar naa bu ñu nekkee ci Sénégal, ñu am Sénégal kumba am ndey ak Sénégal kumba amul ndey, ku nekk war nga am tiitaange. Te man gëm naa ne Serigne Cheikh Abdou, bu fekkoon ne ñun waa Touba mën nañ li ñu doon, Sénégal yi mat li ñu doon, wërta fanaan ca kaso ba benn guddi bi Macky Sall recevoir Californie.
Lu tax?
Saaga lañ ko jàppe, ki dàq saaga ci àdduna président.
Kiñ saaga kay, ki nga xam ne moom lañ saaga moom, bu baalee Californie te baalu Cheikh Abdou itam, bu ko neexee.
Xam nga kiñ saaga moom la ñuy wax père de la nation, moom moo jiite Sénégal yi yëpp.
bu ko neexee xëy na mu bañ a baal
Kon wërta am droit xaaj ak seen ci Sénégal yi. Mbir day rafet wala mu ñaaw, mënut nekk ci diggante bi. Ñun d'abord rafetlu wuñ saaga ak fu mu mën a bàyyi ko. Lu ñaaw lu ñaaw la tudd. Mais Cheikh Abdou dafa am immunité parlementaire, nekk député Assemblée nationale. Ay kilifaam la ñu war a def, def nañ ko. Démb rek point de presse waajuram def na ko. Te li mu war a def loolu la def. Ndax sëñ Bara Dolly ku ko xam, ndax sëñ Cheikh Abdou n'importe qui Touba. Du ma géwélam, soluma robu avocat am, mais kilifa la goo xam ne dañ ko respecté Touba. Ndax ku ci nekk xam na ne maamam sëñ Abdou Dia Sëñ Touba baayam la di nijaayam.
Sëñ Abdou Dia Mbacké.
Ndax soxna Fatou Dia mi nga xamante ni moom sëñ Abdou Dia ñu bokk benn baay, benn waajur bu jigéen, mooy taawu Serigne Touba Xaadim Rasul. Kon kooku du n'importe qui coone. Kooku bëgg a cof tamit di nga cofaale yoonu murid yëpp.
Est-ce que
Kon kooku buñ ko tegee loxo, soxna Khady, kon kooku buñ ko tegee loxo, yoonu murid yëpp lañ teg loxo. Te jàpp naa lii raam ci ñeg bi la jëm, ndax moom bi mu fi toogee ba léegi gis nañ ne luy naqaral yoonu murid ci lay xëy, ci lay gont. Ndax ku ci nekk gis na arrestation beec cuun bi.
Est-ce que nekkul
Est-ce que nekkoon yaa ngi nekk di jaxase?
Di déplacer débat bi.
Yaa ngi commencé déplacer débat bi.
Débat bi li ma wax lépp ay fee la, bu lu jot dëgg wax ma.
Non, sëñ Cheikh En tant que politicien lañ ko tegee loxo.
Lu jot dëgg rek wax ma. Mais politicien
Mais casquette politique bi la ñuy waxtaanee, waxtuñu homme religieux bi wala sëriñ bi.
Xam nga
Dafa mel ni bu leen arrangé da nga indi casquette religieux bi pour mën a tenir ci sensibilité murit yi.
Non, xam nga
Est-ce que bu ñu ko yóbbee ci côté boobu noonu nekkul danger pour
Soxna Khady, ñoom ñoo laal fi gën a sensible ci wàllu murit yi. Ndax li ma la wax ay fee la. Arrestation bee cun bi fi la ñu fekk. Barki démb gis nga dañu def sëñ Assane Mbacké, tey moo ci mujj, Assane Mbacké dawal te yorut permis. Xanaa li yoon wax, Pape Ndiaye moom ma gën a xam ne wàllu droit.
Li yoon wax, bu ñu la jàppee te yoroo permis, ñun da nga fàtte sa permis, dañ la gaaree oto bi nga dem jëli permis indiwaat ko. Lan moo ci jariñ ñu ko yóbbu di ko fanaan loo ca kaso ba? Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Barki démb def nañ ko fi sëtu sëñ Basiru ak doomi sëñ Sam Ndula, fekk ko Touba ne dañuy wër kenn, dóor ko fa dóor yu méttee métti, bi ñu xëyee ñu ne dañ ko jaawale. Ak yeneen ak yeneen.
Da ngeen a jàpp ne dañ leen a singali kon, maanaam daal ñoom seen i gët yëpp ci seen kaw lañ koy teg.
En terme de réalisation, waa APR nee nañ mënuñoo sikk dara Macky Sall à Touba, ndax def na fa autoroute boo xamante ni ay 400 et quelques milliards la, ma ngay liggéey dëkk ba. Lan moo tax mënut a gañe Touba? Ñun murid yi jàpp gi ñu jàpp ne war moo Sëñ Touba moo tax ñun mënuñ ko jox suñuy carte.
Alors Cheikh, xaaral xaaral, Cheikh, ma dinaa laaj Pape Sané, est-ce que lii muy wax nii, c'est pas un précédent dangereux su fekkee dañoo commencé di mel ni di jaawale le politicien ak le guide spirituel?
Est-ce que
Su fekkee il est dans les liens de la détention, ñu ne c'est un guide religieux. Su fekkee dafa nekk ci champ politique bi, ñu ne c'est un acteur politique.
Pape, dëgguma la, bëgg naa ci indi ñaari tontu ci loolu rek mu wax. Xam nga lii mu wax loolu, Sénégal ñoo ko njëkk jaawale, ndax boo ne président Macky Sall mooy président APR. Kon bu fekkee dañoo xaajale ñaari, moom mu démissionné ci wàllu parti pour lu xeetu politique, yor réew mi yor normal, nekk président de la République, bu ñu ko offensé ñoo xam ne loolu la, mais moom moo jaawale ñaari casquette yi. Kon Cheikh Abdou bi ñu koy waxut président Macky Sall, dana Macky Sall, Macky Sall la wax en tant que. Kon nag Cheikh mënuñoo sumi mbubbum Cheikh Abdou en tant que kilifa diine, loolu mënut nekk. Cheikh Abdou sëtu Serigne Touba la, bu ñu ko jàppee ñun yoonu murid yëpp dañoo laal suñ xol. Kon nag loolu bu fekkee ne def nañ ko, ñun rafetlu wuñu saaga yi encore une fois, mais bu fekkee ne dafa am ko saaga président Macky Sall, recevoir ko ci palais ba, jox ko xaalis, di photo ak moom, di film ak moom, mu jàpp sëtu Serigne Touba bi fanaan ko ca kaso ba, te bi ñu ko arrêté am nañ ci source yu wér a wér ne def nañ ko lu garaaw doon ko yóbbu ca kaso ba.
Lan lañ ko def?
Bu génnee moom dina ko leeral.
Mais wax ci tuuti bu dee comme yow kay yaa ko junj kay.
Mais moom bu génnee dina ko leeral, du ma jëruma ci.
Dañ ko maltraité.
Waaw, jëruma ci sori, mais bu génnee moom dina ci wax li mu war a wax.
D'accord. Alors ma question, Pape Sané.
Waaw, li nga wax c'est extrêmement pertinent et extrêmement nuancé. C'est vrai, xam nga nag dëkk bi dañ ko teg ci nuance. Cheikh Thioro dafa wax lu am solo. Président de la République bi ko nit ñi ne ci biir assise nationale ak ci biir commission nationale de réforme des institutions ni que casquette président de la République, président de parti, da nga koy dindi. Comme ça au moins sénégalais yi mën a xam ku ñu amal affaire. Yoon mooy constitution bi, xool xam nu mu lay protéger, daf ko lànk. Tey également ci loolu lay sëriñ si nga xam ne tey mooy ñoom ku mel ni Cheikh Thioro wala ku mel ni Cheikh Abdou, tey boo leen woowee ci pàcc politique bi dañuy ñëw taxaw. Ndéem ay sëriñ nañu, mais dara terewu leen ñu def politique.
C'est des citoyens.
Waaw, c'est des citoyens yi nga xam ne même bu dee Macky Sall nee na ay citoyens ordinaires nañu, waaye sénégalais yi jàpp nañu ko duñu ay citoyens ordinaires. Am nañu droit def politique comme ni ñu nekkee garder seen casquette politique. Léegi nag problème bi mooy ni nga ko waxee, est-ce que ñoom ci wàllu politique buñ ci taxawee wax ba njombe am ci, dañu war a ëlbatiku dindi casquette politique bi teg fële ne léegi ñoom ay sëriñ nañu?
Benn genre refuge lañ ko def en fait.
Waaw, mais loolu moom dama ne man sama wàllu bopp ànduma ci. Mais néanmoins kenn mënul weddi aussi li sëñ Cheikh Thioro wax. Bu fi lim fi jot a lim yëpp, ñu gis ay nit ñi nga xam ne depuis ci pend ba amul luñ fi waxul sénégalais yi, amul luñ fi waxul sénégalais yi. Ba ci mujj mooy Aliou Dembourou Sow menacé sénégalais yëpp ne ku ci bañ troisième mandat Macky Sall daañu génne jaasi dal sa kaw. Tey pourquoi affaire bi ñu mun ko jël xawoon ne tuuti tuuti ti laal na tuuti sëriñ, xaw na teggeeku tuuti ci politique. Dañ ne député la, te député buñ koy topp faw ñu laaj ñu yëkkati malaanu kiiraay la. Lenn rek a mën a tax duñ ko laaj mooy ñu jàpp ko ci flagrant délit. Waaw, Cheikh Abdou dañu jàpp ne lii mu def ci flagrant délit la, donc moo tax ñii nga xam ne mooy procureur ak juge saisir ñu Assemblée nationale. Waaw, pourquoi loolu tey jii jaarale ñu ko flagrant délit mu nga xam ne démb wala tey jii mu waroon ñëw taxaw à la barre, ñu àtte ko mu dem?
Loolu Pape Ndiaye dina ci ñëw largement.
Pourquoi loolu defuñu ko, ñu ñëw yóbbu ko instruction? Mooy que tey jii légitimement nit ñi mën nañu xalaat ne du Cheikh Abdou homme politique moom la ñuy topp, mais Cheikh Abdou kilifa diine moom la ñuy topp. Waaw.
Alors.
Non, Pape a
Question juridique bi yow laa koy bàyyi, Pape Ndiaye.
Grand Pape a déjà tranché le débat parce que loi bi dafa ne bu fekkente ne dañ la jàppee flagrant délit, Dañ la war a yóbbu juger la à la plus prochaine audience. Bu ñu la jàppee tey, 2 fan ñu taxawal la, ñu atte la. Léegi nee nañu flagrant délit lañ ko jàppee. Effectivement, loi bi dafa ne bu dee flagrant délit soxlawul mbalaanu kiiraay. Foofu, en matière de flagrant délit, l'immunité ne tient pas. Mais fi nga xam ne ñoom conséquent ci seen démarche mooy nee nañu flagrant délit lañ ko jàppee. Pourtant yóbbu li loi bi wax mooy bu ñu la jàppee flagrant délit, dañ la war a juger à la plus prochaine audience. Bu ñu la jàppee tey, 2 fan war nañu taxawal ñu atte la. Kañ lañ ko jàppoon ba tey jii ña la atte ne yóbbuñ ko? Au contraire, dañoo yóbbu dossier bi instruction. Instruction mooy lan? Procureur dafa jox dossier bi beneen juge pour que mu gën a xóotal enquête bi. Waaye léegi man li may laaj mooy.
Comme le cas de Cheikh Omar Diagne.
Diagne.
Waaw, justement, léegi man li may laaj mooy, parce que instruction mooy dañ ko jox juge pour mu gën a xóotal enquête bi. Cheikh Bara, kaddu yi mu wax xam nañ ko. Xam nañu ban manifestation la ko waxee, xam nañ la fa nekk. Léegi lan la ñuy enquête? Lan la ñuy seetaat? Lan la ñuy wëraat ba yóbbu dossier bi instruction pour gën a xóotal enquête? Lu ñuy enquête? Xam nañu kaddu yi mu yëkkati, ñëpp xam nañ ne moom moo ko wax, xam nañu fam ko waxee, xam nañu ña fa nekkoon ci manifestation. Léegi lan la ñuy enquêtaat? Donc loolu li muy wane mooy benn, man damaa bokk ci ñi jàpp ni Cheikh Bara c'est un détenu politique. Ñaareel bi, jàpp gi ñu ko jàpp violer loi, tegginu mbalaanu kiiraayam, dañoo violer loi. Ñetteel bi tamit mooy dañ koo bëgg yàggal ci kaso bi, moo tax ñu jox ko instruction. Bu ñu ko bëggoon, bu doon leeral rek moo leen tax a jóg, dañ koy jàpp te yóbbu ko, 2 fan mu taxaw ñu àtte ko mu jeex. Mais le fait que ñu yóbbu ko instruction, dañoo bëgg mu gën a yàgg ci kaso bi. Mais ñu jàpp ne téye bi ñu ko téye moom te avant ñu koy àtte, li ci loi bi wax leer na, mënta weesu 6 weer.
D'accord.
Te tamit te foofu délit bi ñu koy toppee sax, il faut vraiment ñu taxaw ci, mooy offense au chef de l'État.
Chef de l'État.
Délit la boo xam ne dafa xewi presque adduna bi yëpp supprimé nañ ko. France dindi nañ ko. France yi nga xam ne ñun moom la ñuy roy dindi nañ ko. Président France yi fiy jàll nii yëpp kenn appliqué ko si. Ki fi nekk nii appliqué ko ci nit ko fa jiitu woon nekk na fi ba kii général de Gaulle sax moom six fois la ko ab sa appliqué. Ah, la ko mës a appliqué. Mais régime Macky Sall, comptel ñaata nit lañ ko appliqué. Dal na ci kaw Bara Gaye, dal ci kaw Samuel Sarr, dal ci kaw El Hadj Amadou Sall, dal ci kaw Ami Collé Dieng, dal ci kaw journaliste Adama Gaye ak ñeneen ak ñeneen ñëw, au moins 10 nit yoo xamante ne topp nañ la. Donc ça veut dire que le régime a fait plus que général de Gaulle sax.
Mais pour le cas de Ahmed Suzanne Camara, dama bëgg a laajte pour tax ñu nit ñi di ko takkaleeg ak Cheikh Bara bu dee la saa ñu jàpp ki nga xam ne mooy Cheikh Abdou, lu tax Ahmed Suzanne Camara ba léegi il est en liberté? Ça veut dire que Ousmane Sonko mu menacé de mort moo ko war a porter plainte wala le juge doit s'autosaisir?
C'est que daf ci am yoo xamante ne xam nga bu amee soxlawul sax nit ki di porter plainte, procureur si boppam moo war a autosaisir, parce que li mu def non seulement appel au meurtre la, mais nee na moom ci boppam sax bés bu amoon occasion bi sax daf koy exécuter. C'est-à-dire que mbir mu garaaw, menace de mort.
Menace de mort.
Grâce gi mu garaaw gi mu garaaw moo tax ñu jël ko def ko délit. Rawatina nag parce que imagine moom c'est un ci kilifa njiitu APR la bokk. Mën na yëkkati kàddu googu, am jeunes yi koy topp ak yoon dem jéem di jéem a exécuter loolu. Moom mi ngi mettre en danger sa propre famille, parce que militant Ousmane Sonko mën nañ dëgg lu wax jooju noonu, am neneen nu ñu réagir. Donc loolu ba pare, c'est-à-dire que même bu doon man doon na dal sa dama ne ñii bu fekkente vraiment li ñu waroon def mooy même bu doon dañ koy convoquer, bàyyi ko mu dellu këram sax, au moins ñu def semblant xaw a jouer sur les formes sax, woo ko, convoquer ko, bàyyi ko mu delluwaat këram. Mais le fait que kii wax na, parce que il faut dire que li Ahmed Suzanne Camara wax moo gën a garaaw fuuf li ñuy jiiñ ne Cheikh Bara moo ko wax. Cheikh Bara li mu wax, kenn ku nekk am nga ci jugement, ñii nee nañ waroon na ko wax, ñii nañ waroon, mais man damaa bokk ci ñi jàpp ne jër woon ñu ko yóbbu kaso. Xam nga wax ji ñu ci bëri dégguñ ko woon sax, bi ñu ko jàppee yóbbu ko kaso, ñu lu bëri dem intéressé wu di dem di dégluwaat ba kase di xool kii lan la wax. Mais vraiment, franchement, pour man jar woon ñu koy yóbbu kaso, parce que langum politique moom ku ci nekk moom xaaral ñu yàq la lu ne. Donc man damaa bokk ci ñi jàpp ne ab détenu politique la, jaay doole la, ba pare tax jaarale wuñ ko yoon. Bu doon jàpp gi sax dañ ko jaarale yoon bi ñu ko waroon jaarale ñu mën a comprendre, mais dañoo violer loi, def lu leen neex. Loolu nag moom vraiment tant que mi ngi am ci réew mi, li ñuy gis fan yi moom duñ ko du fi mës a jóg quoi.
D'accord, Issa.
Waaw, li ma ko bëggoon laaj rek mooy déjà ñoom lan lañ jàpp que ni moo tax ñu mën a ëgsi fii ci langue politique gi, parce que kàddu yu mu yëkkati quand même ci manifestation la ko yëkkati, am na itam loolu ndax mu wax ko parce que opposition la bokk. Lan moo waral langue politique gu Sénégal mën a dox ba ëgsi fii? Mooy lan? Kàddu yu ñaaw ku nekk di ko yëkkati di ko teg ci sa deru morom.
Niveau bi wàcc bu baax.
Xam nga sëñ Issa, man li ma gëm mooy li xew Sénégal te Sénégal takkul moo lay wan ne Sénégal ay nit ñu baax ñoo fi tëdd, ndax benn bu ci nekk rek mën nga ko rim ne taal na am réew. Benn bu ci nekk mën nga ko lim ne taal na am réew. Pape Sané ñëw na ci léegi ci kàddu Penda Bay, Penda ba lu mu fi wax, kàddu Mburu Sow yi ñëwaat na ci ak yeneen kàddu Ahmed Suzanne Camara yi barki démb. Te xam na ne ñi ànd ak président Sonko ay milliers milliers de personnes, bu lu neex sax nga ne ay millions de personnes. Tey jii kenn ku kenn ci man rek bu génnoo ne Ahmed Suzanne Camara bu am jàmm ci Sénégal du am jàmm ci Sénégal. Kon bu génnee ne Ousmane Sonko dañ ko war a rey, yëmut ca wax ji ne moom bu ko gisee dina ko def. Te ba léegi muy wax yi mi ngi continuer def ay émission am, di continuer def ay activité am ci réew mi, te ba léegi amul kenn ku ci wax. Nga dégg Sénégal yëpp taxaw naan Abdou Bara Dolly li mu wax du noonu, du noonu, bàyyi kee moom menace de mort ñu bàyyi ko noonu. Kon Sénégal ku taxaw ne dëgg am na fi moom, yaakaar naa yow yaa gis dëgg, mais Sénégal dëgg amu fi. Te loolu moo waral niveau bi egsi fi mu egsi. Ndax tey jii bu doon ku yëkkati lu du yoon foo mën a bokk yoon teg ci sa kaw ay daan, heure bi Abdou Bara Dolly du yëkkati lii mu yëkkati.
Heure bi Ahmed Suzanne Camara du yëkkati lii mu yëkkati. Mais ñun boo gisee ñu jóg di wax, mooy yoon moo deful liggéeyam ci fànn yëpp nag. Barki démb Abdou Wagne génn fi, ñu ne doomam dañoo fekk këram 200 millions jël ko. Ci sens off nag da ko woolu, ñu enquête bi dem, donte kenn xamul fan la mujje, mais am na action. Farba Ngom lan lañ wax? Dañoo fekk 890 millions këram. Est-ce que dégg nga ci dara ñu ne def nañ ko? Sénégal foofu la ñuy waxee ne yoon dafa war a def liggéeyam ci fànn yëpp fu mu mën a doon. Boo gisee ñun ñi nga xam ne ay nit diin lañ dugg ci politique, ñuy référé wa Seydina Omar wa ilaa ñu naan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na soxna Aïssa bu sàccoon, bu soxna Fatima bu sàccoon damay dagg loxoom.
Fatima.
Kon kooku yoon bi mu teg mooy yoon bi nga xam ne mooy lu wér. Kon yoon Sénégal loolu la ñuy sàkk mu def liggéeyam ci
Est-ce que yoon mën na liggéey fi mu nekk nii Sénégal, bu fekkente ne tey bu dee pouvoir nga bokk, waa pouvoir làq la, bu fekkente ne opposition nga bokk, opposition taxaw nekk sa mbalaan fas yéene laa muur ak loo mën di def, est-ce que finalement kon sax jarul ñu mënuñoo supprimer justice ci Sénégal?
Xam nga Issa, Ñiy def politique ñu tuuti lañ ci Sénégal yi. Boo taxee wax rek Sénégal yi dañ xam ne ngay wax dëggal wala du dëgg, ndax lii ma fi wax lépp Sénégal yi laay jël à témoin, am na wala amul rek laay laaj. Kon tey jii ku taxaw ne da ngaa def politique, dañu jàpp sa koo bokk langue politique, wax na lu du yoon, nga bëgg koo défendre, Sénégal yi ñooy génn ci yow. Waaw, ndax ñun ñuy def politique, il faut que ñu respecte Sénégalais yi, il faut que ñu respecte Sénégalais yi.
D'accord.
Nit ku def lu du yoon, na yoon teg ci kawam ay daan yu mat sëkk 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 sëkk. Mais comme ni ko Pam Ndiaye mi waxee léegi, Abdou Bara Dolly amuñ droit di ko convoquer ndax député la, te buñ ko jàppee ci flagrant délit waroon nañ ko àtte tey ji bàyyi ko mu ñibbi, waruñ ko yóbbu instruction. Bu dee dañ koy dem ba yóbbu ko fee ñu ko yóbbu, waroon nañoo def immunité parlementaire bi, ñëpp dindi ko ba ñëpp xam ne dindi nañ ko. Mais nii ñu ko def nii, dañ koo def comme adversaire politique boo xam ne xam nañ ne Touba mënuñ koo gagné, te bu àdduna tukki duñ ko gagné, te complot bi gën naa sore niñ ko fooge. Ñi fexe ba dugal liste ñee fa nekk tey ci Touba, ñoom ñi ngi ci biir complot bi ñu complot Abdou Bara Dolly. Mais tey Touba dañoo gën a
Maanaam ñu fexe ba dugal liste yi comme pour
Touba ku nekk xam na Macky Sall, comme ni ma la ko waxee rek, ñun Touba lañ dëkk, xam nañ lan mooy réalité Touba, xam nañ depuis 2012 investir yi nan la daan demee. Bi muy door a toog 2012, li mu njëkk a def, jël Alaaj Baara mi nga xam ne moo ko làq te Ablaye Wade dugal ko kaso, mu jël doomam def ko tête de liste, mu gañeel ko. En 2017 mu ñëw sanctionné ko, indi ab conflit ci diggante Daaru Xudoos ak Kër Sëñ Fallu bu mag a mag biir Touba. Abdou Bally ñu duma ko duma yu métti. En 2022 mu ñëwaat jëlaat Ñu gagné Abdou Bally, Abdou Bally en 2017.
ñu gagné ko.
Mu ñëwaat tey jii jëlaat Galas Kalto ma nga xamante ni da ko sanctionné moom Macky Sall, di wax ci moom wax ju ñaaw, ñëwaat def ko tête de liste tey jii Touba. Kon kooku tey jii bu dee bëgg Touba, bu gën a Touba, kilifa yi doon benn, waxul dëgg.
Yéen it ngeen bàyyi fa sëñ Cheikh, sëñ Cheikh ma nekk président Khady. Ñoom dañ fee bàyyi sëñ Cheikh mi nekk président groupe parlementaire Liberté et Démocratie, dem jëli ji sëñ Abdou mi nga xam ne moom ñoo bokk
bàyyiwuñ ko, sëñ Cheikh mi ngi ci liste yi ba léegi, Issa bul jaawale.
Mais Touba xëy na buñ ko fa investiroon, position ba mu nekk nee na dafa sori, mi ngi ci liste yi kay, xam naa ko.
Waaye sëñ Cheikh mi ngi ci Kon ko wax loolu.
Xam naa ko bu baax, mi ngi ci liste yi. Xëy na demoon départemental moo ko gën a lool.
Moom est-ce que waxoon na loolu? Xam nga bul jaawale, ñaar moo ci am. Loolu dinaa profité leeral ci.
D'accord.
Du ma dugg ci diggante Wallu ak li ñuy wax, mais bi investir Wallu yu tàmbalee, sëñ Cheikh moo réclamé ci li ma dégg information am, ne nañ ma yóbbu liste nationale. Abdou Bara Dolly avant Yewwi di ñëw, moom moo réclamé damay dem départemental lu mën a xew. Ci diggante bi am sens am Yewwi ak Wallu def coalition, moom wal bu ko Wallu waroon ci la ñëpp mën a waxee. Mais moom la mu nekkoon yéene ma bërki démb ak bërkaati démb mooy dem liste départementale, te bi muy dem liste départementale boobu Yewwi ak Wallu ëndoo buñ, te Yewwi moo gañe woon département bi. Kon Abdou Bara Dolly dafa am défi bu mu doon relancé naka jekk, mooy dem ci bannière yi Wallu Askan Wi gagné département bi ci kaw Yewwi, te loolu doon difficile lool. Mais bi Yewwi ak Wallu ñëwee, ñu jox bannière yi Wallu mu dem, moo tax Abdou Bara Dolly ñu investir ko ci liste département bi.
Alors yow ngay
Mais loolu defuñ ko ngir jaxase. Encore une fois, ndax Abdou Bara Dolly mi ngi ci liste bi, Cheikh Mbacké Bara Dolly mi ngi ci liste bi.
Alors sëñ Cheikh, yow ngay numéro 2, fu mu toll nii ñaanu ma ko Yàlla, su fekkee fii ak campagne bi dugg si na te moom génnul ci kaso bi, ban stratégie ngeen nar a mettre en place pour mener à bien seen campagne?
Ñun moom li ñuy wax Li ñuy wax ci Pastef la ñuy wax ci département bi rek. Amuñ plan B, amuñ plan A. Abdou Bara Dolly mooy suñu tête de liste départementale, dina ñëw ñu ànd ak moom campagne gagné département Bu génnul, ñun ñëpp ñu fekk ko ci kaso bi rek.
Su génnul?
Ah bon?
Ndax teguñ ko ci yoon.
Nu ngeen koy defee?
Yoon.
Yan stratégie ngeen mettre en place?
Ndax woote nañ manifestation le 17, ñu naan gouverneur Dakar génn ab décret wala génnu décret, loolu sement foofu suñu yoon newu ci. Manifestation bi Sénégal yëpp ñu ngi leen ci woon le 17 ñu ñëw Dakar, ndax lii fi nekk nekkutul yoon. Mbir nag li si Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum doon wax, moom laay waxaat fii ci plateau bi. Am réew buñ demee ba ku ne taxaw ne yàq damaa gënal, yow da ngay fexe ba loo mën a yàq nga yàq. Te Sénégal tey ji li fi xew ñëpp tegandoo nañ ci seen bët, xam nañ dëgg amu fi, ay caaxaan rek moo fi nekk, te ki ko yor noonu la ko yor.
Kon foofu ngay topp gars yi daal.
Ah, voilà.
Comme yàq dafa gën a Da nga ciy bokk.
N'est-ce pas, moo am ci réew. Dama sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum ay waxam laa lay.
Da ngaa war a wut sa sam ndox di fay daay gi, peut-être bu daay gi naree la.
Sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum ay waxam laa lay fàttali, ay waxam. Dama ne Moo ne am réew buñ demee ba ku ne taxaw ne yàq damaa gënal, kan moo am intérêt réew mi teg ci jàmm?
Lay woote yàq.
Du kiñ ko dénk. Buñ demee ba dénkal am réew, ñu ne yoral réew mi jàmm ak salaam, yow ngay woote ay di gën di jafal taal bi, say nit di génn di attaquer nit violemment, dinaa dañoo war a rey nit, yow defoo ci dara. Tey jii nga taxaw ñu bëgg a woo ci jàmm, loolu mu nekk, c'est impossible.
D'accord. Alors Pape Sané, période pré-campagne bi ak marche bu nar a am le 17, vendredi le 17, Préfet, gouverneur de Dakar interdit na toute manifestation. La coalition Benno Bokk Yaakaar dafa mel ni tënku nañ ci, waaye dafa mel ni lii ma dégg ni seen Cheikh Thioro wax, dafa mel ni Yewwi dafa nekk dans.